Ngir mu war a sàmmonte moom melokaan yi nga xam ne moom la suñu Borom subhanahu wa taala bëgg mu melowoo melokaan yooyu. Bokk na ca mu lañ koy liggéeyloo na doon lu man, na doon loo xam ne lu déggoo kàttanam la, ndax jël loo xam ne mënoo koo taxawee bokku ci li lislaam bëgg, bokku ci Yàlla subhanahu wa taala bëgg. Moo tax ci Alquran mu ne: inna xayra man istajarta al qawiyyul amin. Ki nga xam ne da koy man lool ba noppi nag wóor, nga xam ne lañu ko def loo nañu ko def loo la koy defe. Waaye bu amee man ban boobu nit na fexe ba am ixlaas, muy sellal, ndax jaamu Yàlla moom lu nekk dafa war a sell, nga xam ne suñu Borom subhanahu wa taala mi ngi lay gis. Ka lay liggéeyloo bu la gisutit, Yàlla mi nga xam ne moom moo la bind bind ko, moom mi ngi lay gis. Moo tax alayhi salaatu wasalaam di tere lool ñuy liggéeyloo ab liggéey mu di ci dugal tricher wala di ca wuruj ca biir liggéey ba, di ca wane loo xam ne demewut noona. Moo tax mu dem ba génne sax kiy def lu mel noonu, mu génne ko ci dëgg-dëgg borom pas-pas yu wér yi nga xam ne mën nañ leen limaale julli dëgg. Moo tax mu ne: man ghasha fa laysa minna. Te bokk na ci nag loolu xëch, mooy ñu liggéey loola nga di ca jël ab nga la cay ger, wala waxtu wa nga war a def ci liggéey ba nga di ko sànk di ko def ci leneen. Te loolu day mel ne xiyaana la, wor la. Te Yàlla nee na: yaa ayyuha alladina amanu laa taxunu Allaha wa rasulahu wa taxunu amanatikum wa antum taalamun. Bokk na ci warteef yi nga xam ne war na kay liggéey, la muy liggéey mu def ko ci xereñ, def ko def liggéey bu baax a baax. Lépp looy def nga def ko ci def yi bu gën a rafet, ndax alayhi salaatu wassalaam ñu ngi ñuy wax ne Yàlla dafa bëgg nit ki bu defee jëf mu rafetal ko, xereñe ko, def ko defi bu rafet. Inna Allaha yuhibbu iza amila ahadukum amalan an yutqinahu. Waaye bokk na ci melokaan yi nga xam ne ku jóg di liggéey xam ne liggéey bi ak jaamu Yàlla la, nga war koo melowoo, mooy nga rafetal na ngay wute, na ngay sàkkoo wërsëg. Nit ki daf ko war rafetal, moo di ne looy def na nga ca nanga ko sabab lu sabab lu rafet, ba bañ caa dugal lenn lu ñaaw ngir bëgg wërsëg, ngir bëgg alal yu bari, ndax wërsëg moom gëneelul Yàlla la, te bala koo jox kenn kooka day sellal ab liggéeyam. Moo tax alayhi salaatu wassalaam di wax ne bu kenn yàkkamti wërsëgam, la yastati anna ahadun minkum rizqahu, ndax kat nee na Jibril ci boppam ñu xamal na ma ne amul kenn ci yéen koo xam ne dina génn àdduna lu may la ko Yàlla rëddal ci wërsëg mu jot ca lépp. Kon mu ne: fattaqullaha ayyuha nnaas wa ajmilu fi talab, na nga ragal Yàlla te rafetal ni ngay sàkkoo. Ameen wu ñaaw taxuta am lu bari. Ñu liggéey loola nga bëgg caa am lu ëpp la nga ca war a am, du tax loola nga am ko ca, wala boo ko ca amee mën naa bañ a barkeel. Kon loolu liggéeykat bu nekk war na ko sàmm. Moo tax mu ne: fa in istataa ahadun minkum rizqahu fala yatlubuhu bi maasiyatillah. Bu kenn ci yéen yàkkamtee wërsëgam, bu mu ko def mukk ba tax mu koy sàkku ci mooy Yàlla, ndax kat fa inna Allaha la yunaalu fadluhu bi maasiyatihi. Yàlla moom ngëneelam li muy def kenn du ko am ci moy ko. Boo defee ne am nga ko it, am googa mën na laa indil ab coono boo xam ne ñàkkoon koo am sax mooy gën ci yow. Kon nag loolu ay warteef la yu war kiy liggéey, waaye ka ñuy liggéeyal war naa xam ne kii koy liggéeyal de am na ay àq yoo xam ne war naa sàmmante moom. Kon ka mu ku ñuy liggéeyal it, Yàlla subhanahu wa taala bëgg na mu am taxawaay bu mu taxaw ca ka koy liggéeyal. Bokk na ca na fexe ba la war ca liggéey ba, muy fay gam ko war a fay, na ko ko jox, dara bañ caa manqué. Ndax nit liggéeyal la ba noppi lam ko ca war a fay joxoo ko ko, loolu day ku ko def Yàlla nee na bu ëllëgee yowmal qiyaam du mën a boole kenn, man maay taxaw xuloog yow. Salaasatun ana xasmuhum yowmal qiyaama, am na ñett ñoo xam ne bu ëllëgee maay taxaw layoog ñoom, duma leen bàyyee kenn. Tudd na ca ñett ñooñu: rajulun istajara ajiran fastawfa minhu walam yu'tihi ajran, mooy koo xam dafa jël nit liggéey loo ko, kooka liggéey ku ba liggéey ba mat, te lam ko war a jox joxu ko ko.
Moo tax nit ki ku ko liggéeyal war na koo jox. Te lislaam yëmut foofu, Yàlla dafa bëgg kala liggéeyal nga war ko koo jox, nga jox ko ko fa saasa bu noppee rek. Muy moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne aatul ajira ajrahu qabla an yajifa araqu. Kala liggéeyal kon liggéey ba bu noppee rek, balaa aw ñaqama fendi la nga ko war a jox, jox. Waaye nit ki liggéey loola ba noppi topp la di daw suba ngoon, loolu du loo xam ne lislaam gërëmu na ko, du loo xam ne Yàlla bëgg na ko. Te ñu war a xam ne kenn ku nekk nag la muy liggéey war na caa sàmmoo la nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Te it bokk na ci li am solo lool mooy nag maanaam nit ku lay liggéeyal ba tële nga taxawu ko, loolu moom lu jaadu la. Mbooloo moo xam ne dañoo nekk, moo xam am réew la, moo xam mbooloo la, nit nekk ca di liggéey ba dem ba Yàlla dogal lottu wala ak tële dab ko, kooko war nañ koo taxawu, war nañ koo dimbale. Loolu mooy li nga xam ne moom la lislaam bëgg. Waaye nit ki liggéey ba doole jeex tàkk, ñëpp wan ko ginnaaw, mu mel ne ku tumuraanke, loolu jaaduwul ci am réew, jaaduwul ci menn mbooloo yi. Loolu yi war nañ ko bàyyi xel. Seydina Omar radiallahu anhu mos naa romb benn yahud muy yalwaan, mu jàjj ko, tere ko. Ba mu yàgg mu laaj ñi mu àndal kii lu ko tax di yalwaan, ñu ne ba moom day doon liggéey waaye daa jékki-jékki tële moo tax mu yalwaan. Yonent bi Seydina Omar mel ne dafa yedd boppam, daal di wëlbatikuwaat ñëwaat ci moom ne ko ah, yow de tooñ nañ la, ndax yaa ngi mënoon di liggéey, ñuy jël ci yow galak, ah, ba nga demee ba lot ñu bàyyi la, neenal la, sàggane la, loolu day ñun ñoo la tooñ. Daal di wax joxe ndigal ne kii day nañ ko, ñu ngi koy dogal ci baytul maal, mooy kees gi nga xam ne jullit yépp ko bokk, nañ ko cay dogal loo xam ne moom mën na ciy suturloo. Kon loolu la lislaam bëgg, loolu la Yàlla subhanahu wa taala bëgg, mooy liggéeykat bi bu liggéeyee nañ ko jox lay àqam, nañ ko joxi joxin wu rafet, te it buñ ko teg lu mënul, tey saa bu demee ba lot nañ ko taxawu, nañ ko jàppale. Loolu mooy li Yàlla bëgg. Kon Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq. Ñi nga xam ne ñoo ngi sàkku lu lew, Yàlla leen ci Yàlla defal barke, ak ñi nga xam ne ñooy liggéey lu ci Yàlla dimbale ba Yàlla bëgg ci ñoom ñu def ko. Yàlla fi Yàlla yàggal sëriñ bi ak mbooleem njaboot gi ba lim bëgg liggéeyal lislaam, bëgg koo liggéeyal sëriñ bu mag bi, Yàlla defal ko ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الحمد لله نحمده تعالى ونشكره ونتوب إليه من سيء ذنوبنا، ونشهد أنه الله الواحد في ذاته المنزه في أسمائه وصفاته، ونشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم نبيه والمبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا أيها الناس، إن آيات كتاب الله وأحاديث رسوله صلى الله عليه وسلم لا تزال تحضنا على الإقبال على الآخرة والإعراض عن الدنيا، وتأمرنا بأن نجتنب نواهيه ونمتثل أوامره، وتدلنا على أن الخير كله في الانقطاع إلى الله والإعراض عن كل ما سواه والمسارعة إلى ما ينال به رضاه، وترك كل ما يشغلنا عن ذلك من الفوائد الفاسدة وكل ما لم يكن فيه فائدة. وتذكرنا أيضا أن العبد المؤمن بين مخافتين: أجل قد مضى لا يدري ما الله صانع فيه، وأجل قد بقي لا يدري ما الله صانع فيه. فليأخذ العبد من نفسه لنفسه، ومن دنياه لآخرته، ومن الشبيبة قبل الكبر، ومن الحياة قبل الممات. نفعني الله وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، وهدانا وإياكم الصراط المستقيم.